Moo gën a baax, moo gën a sell, moo gën a laab. Atharu lakum, moo gën a sell, moo gën a laab. Te itam fattaqullaha wala tuxzuni fi wala tuxzuni, ragal leen Yàlla te bu leen ma rusloo ci sama gan gi, bu leen ma rusloo ci kanam. Ñu ni ko laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, yow yaa gën a xam ne ñun soxlawuñ ay jigéen, yaa gën a xam ne ñun moom nga naan dañuy may ay jigéen nag, ndax da leen sama doomu jigéen yaa ngi nii. Am na ñu ne doomu jigéen ñi mooy lan? Mooy jigéen jullit ñi rek nag, ndax moom ci boppam en tant que prophète mooy taxawaayu baay ci mboolem xeet wi. Mu leen kaay leen ma may leen ci jigéen ñi, ku nekk ma may ko soxna mu dem. Loolu moo gën a tey, moo gën a la ñun ko ñun yaa gën a xam ni ñun amuñu soxla ci ay jigéen. Ne ko nag wa innaka la ta'lamu ma nurid, te yow xam nga liñ bëgg nag moom. Allahu akbar. Ci beneen aaya ñu ñëw ni ko yow awalam nanhaka anil alamin, xanaa yow sax yow Lut mi xanaa terewuñ la woon nit ñi, maanaam nit ñi ngi dugal sa kër gi ñu nekk fi nga di leen fat, xanaa loolu sax ay wuñ la ko woon. Kon dañ ko ay woon lool. Yemuñ ci def lu ñaaw ci seen biir, waaye ak gan sax subhanallah, xanaa gan liñ ci xam kay mooy da nga ko xaw a ruus tuuti. Ah, bu amee loo def sax ba gan dangay bàyyi ba gan gi dem wala dara, waaye ci ruus ba ruusoo kenn, dañ ko bañ sax ba ci yoon yi, yoon nit ñi di jaar dugg ci dëkk bi ak génn, ci yoon la ñu taxaw di dogaale nit ñi, taxaw ci yoon yi, yoon dëkk bi pour ku ñëw di góor rek amul problème. Yonent Yàlla lu wax na ni ngeen a innakum la ta'tuuna rijaala wa taqta'uuna sabila, ngeen di dogaale yoon yi, wa ta'tuuna fii naadikumul munkar, ngeen di def lu bon loolu ci seen grand place yi. Nekkul ne dañuy làqutu fenn, déedéet, ci diggu mbedd mi fépp. Maanaam amul lu ñuy rus, amul lu ñuy làq wala lu ñuy dara dara. Foofu la ñàkk kersa yam. Nit liñ ci xamoon mooy bu dee nit ku normal la dana rus, mais bu rusul Yàlla nekk ku mooy Yàlla, waaye dana xaw rus sax doomu aadama yi, wala boog bu rusut ñëpp dana am quelques personnes yu muy rus, waaye koo xam yow rusoo Yàlla, rusoo malaaka yi, rusoo nit ñi, rusoo sa moroom yi, rusoo gan ñi, rusoo sax yontu Yàlla Lut alayhi salaam, rusoo kenn. Amul looy def di ko làq. Yow ci digg dëkk bi, ci digg mbedd mi, ci digg penc mi, fi nga defee li ngay def tam gën a ñaaw lépp. Dégg nga, ñun ko yow daal yaa gën a xam ne ñun amuñu soxla ci ay jigéen, liñ bëgg xam ko. Ah, moom nag mu ne leen law anna li bikum quwwa, cey su ma amoon doole nag ba mën a faj lii nag moom dinaa kon dina ma arrangé trop. Waaye nag moom doole fi mu yem mooy wax, ndax lu bon lu ñaaw taxawaay bi ñu ci war a am ñett taxawaay la. Ba ci njëkk gën caa doye di wala gën caa tuuti mooy nga naqarlu ko ci sa xol. Mbir am na ak mooy Yàlla en tant que ab jullit la gën a tuuti gën a néew, nga xam ne boo ko deful moom day war nag moom imaan nekkul ci yow. Ñu ko yonent bi sa sam jàngal mooy na la naqari ci sa xol ba Yàlla xam ne yow li naqari na la. Munkar boo gis ñaareel ba bu dee mën ngaa wax nga wax, wax ji dana am njariñ nga wax. Moom nag foofu la doon ci wax, waaye amul doole mën koo dindi, ndax koo xamante ne que yow sa kër bopp, sa gani bopp mënoo leen protéger, naka moog waa kër gaag waa mbedd maag waa koñ bi. Mooy ak neexoon ma am doole ba mën a fajal sama bopp. Aw aawi ila ruknin shadid, wala ma am fu dëgër fu mu mën a wéeru, te am na ko nag dama ci Yàlla azza wa jal, ndax ñii di ay ganam ay malaaka lañ fi mu toll, te ñoo nar a saafara mbir mi. Loolu ba loolu sax moo leen fi yëkkati, moo leen fi andi. Dégg nga, léegi nag bu loolu amee ñuy insister nag ak di ko naqaral lu mu teg ñu teg la ca des. Yàlla nee na fatamasna a'yunahum, fatamasna a'yunahum, nee na ma effacé seen bët yi ba gisatuñ kenn, gisuñu yonte Yàlla Luut, gisuñu ay ganam, gisuñu kenn, kenn gisu sa morom sax, parce que bët bi la effacé. Mais waxuñu nee nañu waxuñu sax dafa far bët yi ba ñu gisuñu, mais dafay jële bët bi ci boppam effacé ko ba day xaw a nuroog sax jëb bi ni mel, amul ay xef, amul dara, lépp maaselo. Fatamasna a'yunahum. Bi ñuy insisté noonu, malaaka yi ni ko nag ah laa taxaf wa laa tahzan, Xamal ko ne ko inna rusulu rabbika, ñun ñii di ay nga yaakaar.